WhatsApp.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sall, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Man Dalaa bëri, ñu ngi lay nuyu. Aha.
Yow ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Bisimilah.
Dama bëgg ñu comprendre ne
Allo.
nit mën neen koo violer ba pare, mu toog di ko nettali, di wax loo xam ne xel nanguwut ko, ndax viol moo dul yëfu xel. Gis jigéen ak ni ko Yàlla bindee nga di ko forcer sa bopp, surtout xale, loolu du mbiri xel. Kon nettali viol, xel du ko nangu. Léegi nag ki ñu violé su ñëwee di waxtaan, yow mi muy waxal dangay doon seetu comme moom, yaa koy may fit mu wax, yaa koy dalal, nga concentré ci moom. Émotion bi ak nervosité bi muy am, su dalee tuuti rek moom dafay mën a wax. Léegi mbirum viol dafa doon loo xam ne ci bopp lay nekk. Ndaw si jigéen la, man góor la. Man dem naa daara alxuraan, dama koy wax waxaat ko, suma ustaas war maa jàngal di ma violer. Man bi ma ñibbee ci kër gi, ñemewuma ko wax suma yaay ak suma papa, mu des ci suma bopp bi. Bi ma sonnalee laa ko wax suma papa, ñu génnee ma Gàmbi, yóbbu ma Sénégal, parce que suma papa ci société bi mu nekk mënut koo wax. Kon man li ma doon victime moo tax su ma déggee ku doon viol de victime de viol, man Cheikh Ahmed Cissé dinaa xam la muy wax lan la. Te keroog bi ma ko waxee ci télé, ñu bari den na noo xel mee rëy, day ut buzz. Kan mooy utee buzz si den ma violé? Ñu ci bëri dineen ñëw rappelé waat la viol bi, mu doon traumatisme ci yow, mais da ngay dund ak naqar boobu, xam ne lii nattu la bu la dal yow, amul dara lu la ca fekk. Gis nga ndaw si li muy wax dafa tombeek yow yaa ngi jàpp di miit, di nekk sa téléphone, di dem di ñëw, moo tax dégluwoo ko bu baax. Mais ñun ñi nga xam ne yow la ñuy topp di seetaan sa live suba ba ngoon, comprendre neen la muy wax. Donc cas pour cas social, cas pour société, cas pour fait divers bokkut ak cas de victime. Cas de victime, yow mi muy waxal yaa koy njëkk a jox respect, jox ko gëdd, jox ko attention bi mu mérito, mu déglu ne kii may waxal yëg na suma méttit, kii may waxal xam na suma naqar, mu jooy. Jooy boobu daf lay jooyloo, jooyloo ñëpp ñu comprendre kii lan lay wax. Maanaam nit buñ ko violé, dañuy njëkk a xam psychologie am, dalal ko ba pare door a seet lan mooy dëgg. Moo tax réew yu am démocratie, bu ñu ñëwee ne dangaa violé jigéen, balaa ñuy xam li xew, yow da ngay toogagum kaso. Yow boo dee président da ngay démissionner pour ñu xam lan moo xew, parce que ki nga violé, saa yu lay gis rek yaa ngi tàkk, moom xol bi day gën a bon. Benn bi mbaaye waxuloo dafa màndi, waaye yow dang ne coca bu rax. Yaay yéegaat nag wax ñu coca ba lan la rax. Ñun kenn du la fi fenal ne yaa ne dafa màndi, waaye yow yaa ne dafa teg coca bu sedd bu rax. Lam rax nag yaa ko xam, mais soo ne coca bu rax rek, ñi dégg dégg neen li nga wax, mais waxoo day màndi mukk, waxoo ko. Beneen bi, cas de viol su ñëwee, ruube waratu cee topp. Ruube dafa am heure, am waxtu, am temps. Ñu ruube gi maa gën a ñàkk fayda, kale ñàkk fayda, ñu ruube ba génn. Mais su viol ñëwee rek, même boo ko gëmut, neen sérieux ba loolu passé, parce que kim dal bu ci ruube toppee rek day mel ni moom den koo violé. Koo violé mu nekk ci naxar, am traumatisme. Ginnaaw bu mu amee traumatisme, mu ñëw wax ko, ñu koy weddee ka nangam. Gis nga genre gu mel nii, wallahi tallahi, Californie tey am naa ci kenn, suma live la ñëw ci suba teel. Xam nga ku ko violé? Papaam bu mu bokkal, bu mu papaam bi ko jur moo ko violé. Nijaayam bu bokk ak ndeyam ndey ak baay violé ko. Dem na ba sëy ba nekk Europe, day toog mel ni ku dof, parce que fu mu xalaatee papaam rek day xalaat li ko papaam daan def. Tey man tari naa alxuraan, ki ma bañ ki ma bëgg, xam nga ne am naa xam-xam, mais dafay des ci suma xol bi ne mus neen maa violé. Du ma ko fàtte ba àdduna tukki. Te la ma lay tax du ma ko fàtte, du nit a ma koy fàttali. Damay toog ba mu yàgg rek ma tiit, ma xalaat bi ma nekkee xale, góor di ma ko def. Man te man maa gën a dëgër psychologue. Kaay la ñu dëgër, mun naa taxaw. Gisoo maa ngi ni di ko wax, su ma yoon nekku ci, te si sa plateforme laa ko waxee, sama fu. Mais am na koo xam ne mënu ko wax. Man keroog bi ma toogee TFM wax suma kaa, imam bu nekk Dakar am ñetti jabar, mu ne day jooy ba keroog bi ma déggee ci télé bi, li nekkoon ci dënnam bi ci la rëcc. Imaam la, jàngal neen ko, yar ko, nekkul TikTok di saaga, nekkul di wax, mais bam gisee ma toog ak Pape Cheikh Diallo wax ko, mu ne keroog ci boppam La door a nelaw, moo ma woo di jooy ba ñëw suma kër ne moom mu ngi ko dalee woon daara ju mag ci Sénégal. Bugguma wax daara ji, attention bi dem naan Cheikh Ahmed mu ne daara ji la. Nekk na Dakar, nekk na imam Dakar, am ñaari jabaram, am doomam bu am bakk. Moo tax man suma daara ji ma am fa caméra de surveillance, ber jigéen ñi, ber góor ñi, di leen xool ba ci néegi dama faa def caméra, ndax li ma daloon dama bañ mu amati beneen victime. Donc ndaw si fi dugg, man Cheikh Ahmed Cissé maa leen di wax ne lépp lu muy wax dëgg la, mais munut koo wax ba mu jub. Analyse nangam demut jëmut ci mbiru viol. Mbiru viol du yëfu xel. Kaliphone, yow bi mbir mi xewee, xam nga ne yaay Aji Caare moo ne viol, mais Aji Caare waxul ko woon de. Yaa ngi taxaw, maa ngi taxaw, Yàllaay sa seede, man maa lay seede fajar. Aji Caare musta wax danga ko viol. Viol sa neexut a tuumaal nit. Yaay ji moo dëgg tànk bi, yaa ngi taxaw, maa ngi sa ginnaaw. Moom daf ne attouchement, yaay ji ne viol la. Ñu génn, ma ne la neen négocier, nga ne ma bugguma négocier, Yàlla mooy wane dëgg. Yaa ko wala waxoo ko? Maa lay seede. Donc pour expliquer ne viol, même buñ la ko defut sa tuumal ko nit yombul. Déglul Adji Sarr ba muy wax ci Ousmane Sonko, lu wax daf ne na waat ne musuñoo sekk, musta wax ne na waat ne violé wu ma. Maanaam baatu viol dafa diis a diis ba yow mënoo koo tuumaal nit, rawatina koo bokkal ndey ak baay nga ne daf lay violé. Mais man daal li ma ciy wax mooy yow la fi Yàlla teg, yaa xew, yow la nit ñi di déglu. Mais su kaaw non, man duma ci sax naa. Su kaaw viol ñëwee, neen ko jël au sérieux. Yow Kaliphone mi nga xam ne société bi ñoo la yaakaar, nga teg sa téléphone yi, concentré ci victime bi, waxtaan ak moom, neexal ko, baab ko, dalal ko ba nga xam ne daf lay ñeme. Ndax tey kooku ñu violé, wallahi yaay yàllaam, yaay yonantoom, yaay ndeyam, yaay baayam, yaay procureur bi ko war a jox dëgg, yow la yaakaar. Nit su demee bay wax ne den ma violé ci internet rek, pexe jeex na. Waaye su amoon lu ko gënal, tëj neen magam yi ba damm caabi ji ci sutura. Mais suñu société, lii moo tax victime yi du fa jug, lii moo tax victime yi du fa wàññeeku, te dafa bari di bari di bari. Man daal li ma lay wax, yaa ngi ci yoon bu baax, yaa ngi koy dimbale, mais beneen yoon gën ko jox concentration, gën ko jox gëdd, gën ko
Incha Allah. Non, tey tey sama bopp bi fi man tey dama jaxasoo. Parce que première cas ba foofu laa énervé quoi, parce que ba ñu waxee booy bi ñu ne papam nee na du kii, foofu la sama
Non, xam naa loolu. Non, xam naa loolu. Yow soo énervé bokkatoo fi may seetaan ci suuf, maa ngi gis ma naan non suuf.
problème door. Bokkatuma, nekkatuma fi woon. Parce que dama jëli ñële di wax si waxu ëmm bi, ñee lu ñuy wax leerul, ma ne nañ ma jox seen numéro papa, am ku ne papa bi nee na bëggul wax si réseaux sociaux.
Non, je sais, je sais.
Ma ne ah, sa doom nekk jafe-jafe, nekk kaso, waa réseaux sociaux yi nar si jàpp, te ñu bëri xam nañ ne jamono ji lu sotti réseaux sociaux ko sottil, nga ne doo wax si réseaux sociaux. Boo waxul si réseaux sociaux nag, kañ la sa problème di sotti?
Non, mais xam nga lu may bëgg, maanaam yow saa yoo yéegatee live du Kaliphone, nekkal benn récepteur ku indi mer jox ko reetaan. Boo wàccee nag xam nga ne kenn yabu la Kali, mais fii feeg yaa ngi fa toog noonu.
Ma doon taalibe bi quoi.
Jeex na, jox ma sourire bi, jox ma reetaan bi, bàyyi nit ñi ñëw.
Waaw, dégg dégg naa la. Na sa taalibe yi abonné si sa compte bi, daa mel ni bii bu bees la de.
Bii bu bees bi la, dama registré àndala buri bi ñu ñëw ci. Mais maa ngi dem bàyyi ñoom colonel sa gaay, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Gars yi abonné leen ci compte bi.
Mbaaya su ñëwee na ko boole Nee na Coca Cola bu rax la, Coca Cola bi lu mu rax.
Abonné ci compte bi. Léegi balaa ngay dem, kii di woote banel, may ma tuuti, dama bëgg jël, dama sais pas, parce que fu mu ne ni carte yi jaxasoo ne yaay ëmm dafa bëgg wax mooy après kii bi, comme suba ñoom dañuy dem fële, suba ñu jël leen. Foog naa mooy dàq.
Ok.
Waaw, léegi dañuy déglu yaayu ëmm.
Ok, maa ngi mité toog ko.
Waaw, ñu déglu yaayu ëmm.
Ma jël loose bi toog.
Moom woo na ma léegi ne dafa bëgg expliquer problème bi tamit, comme ça ñu fàtte KB.
Ok.
Bu ko defee suba ñoom bu dee dañuy dem gendarmerie war a réunion nañu suba, ñoom ñu waxtaan lu ñuy wax wala après jokk ak man téléphone, ñu andi ko si penc mi, ñoom ñu expliquer. Loolu foog naa mooy dàq affaire yi bañ a andi réew.
Loolay dàq, mais bu wax ji bëri nag ba nga fàtte ne am na ko am doom ju am 8 ans.
Waaw, foog naa loolu mooy dàq. Waaw. Allo si maa lay waat, maa lay waat, maa lay waat. Ok, foog naa loolu mooy dàq. Ah,